Bokk na ci nag maanaam pas-pas yi ngëm Yàlla yi nga xam ne mënees na koo jànge ci biir xare bi. Bokk na ci li ñu waxoon ci gannaaw ci lu kiimaane loolu nga xam ne Umar ibn Xumaam ak Awf ibn Xaaris, ñaari xale yooyu, dégg nga, waxoon nañ ko Abdurahmaan Awf ngir bëgg a gis Abu Jahlin baray ko. Loolu pas-pas bu dëggu luñ doon ay xale, pas-pasu ngëm Yàlla bu dëggu ci seen xol moo leen may lool yi ak dëgëru ngëm Yàlla. Ci xare boobu ci la ay baay daje ki doom rayante te mbokkoo doxul seen diggante, pas-pasu ngëm Yàlla rek lañ doon xool ñoom jullit ña. Ci la mbokk dajeek mbokkam, ci la xarit dajeek xaritam, dégg nga, nga xam ne seeni pas-pas moo leen wuutale, jeesiyee teqale leen, dégg nga, ka not not keroog, kañu not ñu not ko mu ñibbe gàccam. Ibnu Ishaq mi nettali jële ci Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daa wax saxaabaam yi ne inni araftu anna rajulan min bani Hashim wa gayrihim qad axraju karhan la xaajata lahum bi qitaalina, faman laqiya ahadan min bani Hashimin fala yaqtulhu, wa man laqiya Abal Bakhtari ibn Hisham fala yaqtulhu, wa man laqiya al Abbas ibn Abdul Muttalib fala yaqtulhu, fa innahu innama axraja mustakrahan. Mu ne leen xam naa ay nit ñoo xam ne ànd nañu yéefar ya génn Makka, bokk ci banu Hashim, giiru Hashim, muy mbokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ñu ci bokkut, dañ leen a génn ci forcé leen rek, waaye bëgguñu woon a xare ak ñun, amuñu soxla woon ci xeex ak ñun. Képp koo xam ne yéen jullit ñi daje nga ca kenn ca ñooña, bul ko rey de. Ku daje kenn ci bani Hashim bul ko rey. Ku daje ak Abul Bakhtari ibnu Hisham, Abul Bakhtari xam ngeen ne bi Yonent bi nekkee Makka laata muy gàddaay ñëw Madina, kayit yooyu ñu bindoon ci maanaam embargo Yonent bi te tafoon ko ca Kaaba ga, moo bokkoon ci ñi doon dox bañ xotti kayit wa. Loolu xëy na moo tax na bokk na Yonent bi ne buñ ko rey Abul Bakhtari. Ku daje ak Abbas ibn Abdul Muttalib, bàyyi tax Yonent bi la, booba doonagul ab jullit, Yonent bi neen boo ko rey, ndax moom kat dafa génn ci dañ koo forcer rek mu génn. Bi ma xëy loolu Abu Xuzayfa ibn Utba bokk ci saxaaba yi radiyallahu anhu daan na anaqtulu abaana wa abnaana wa ixwanana wa ashiratana wa natruku al Abbas, wallahi la in laqituhu la ahmanannahu la alxamannahu aw la aljamannahu bi sayf. Daan ne waaw, noonu dañuy rey suñuy baay, di rey suñuy doom, di rey suñuy mbokk, di rey ñi bokk ci suñuy xeet, léegi di bàyyi Abbas ngir sa mbokk la, doomi bàyyi tax Yonent bi la, sa baay la. Daan na giñ ñaa ci Yàlla ne su ma dajee moom danaa ko gàcc sama jeesi ji. Loolu Abu Xuzayfa wax Ibnu Utba. Bi Yonent bi yëgee loolu, bi mu déggee wax jooji, Seydina Umar ibn Xattaab daal di wax, mu daal di wax Seydina Umar ibn Xattaab ne ko yaa Aba Xafs, ayadrib wajhu ammi rasulillahi bi sayf, ndax bàyyi tax Yonent bi dañ koy dóor jeesi? Seydina Umar ne ko yaa rasulallah da'ni fala adribanna unuqahu bi sayfi wa wallahi laqad naafaq. Seydina Umar daan ne bàyyi ma rek yow Yonent bi, bàyyi ma ma cor ma dagg baatub Xuzayfa ibn Utba mii wax lii, moom daa naafiq, baal ma cor ko. Yonent bi ne ko déedéet. Waaye mujj na Abu Xuzayfata da daan wax ne ma ana bi aminin tilka alkalimata allati xultu yawma idin wala azalu minha xaifan illa an tukaffaraha anni bi shahada, illa an tukaffaraha shahada fa qutil yawma al-imamati shahidan. Da daan wax Abu Xuzayfa nee na daa mujj di rëcc baat boobu mu wax keroog, loolu yi mu wax keroog ne bu ma dajeeg Abbas ibn Abdul Muttalib danaa ko cor jaasi. Daa mujj rëcc ko lool, mu metti ko lool wax jëm ko wax, mu rëcc ko ndeysaan radiyallahu anhu. Daan ne daal du ma am kóolute mukk ci ne danaa mucc lu dul ne rek baat boobu ma wax keroog danaa ko fayee ci shahid, ma dee ca xare, ma dem ci xare bu yënti boote rek ma dem ca ban rey ma ca xare ba. Loolu daal mooy dal sama xel ci ne baat boobu ma wax danaa ci mucc. Waaye Yàlla dogal keroog ci xare xaswatul Yamaama ca lañ ko rey, mu doon shahid. Moom la sëriñ bi di wax ne wa suxrida an li abi Xuzayfa wa arini xayra wara wa xayfa.